Bis bi di bis bu am solo, waaye di bis boo xam ne it di bis bu làmboo ay njariñ yu baree baree bari. Lépp nag ñu ciy waajale bis bi ñu jëm muy 18 ci safar. Waaye bis bi nag ñaari mbooloo dajale ko, dajaloo booloo seen yéene, waaye woote bis bi ngir lan? Dab ci mbëggug Sëriñ Muntaxa. Nga xam ne sëriñ bi li mu bëgg mooy ñëpp booloo, bu sañoon taalibe yëpp benn la ñuy doon. Ñoom ñu ne comme ndoorte la te dañ koy tàmbali, nan dajaloo daayira yi nga xam ne ñoo fi gën a jege, dajaloo tàmbali bis boobee. Bi ci njëkk muy daara xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ci njiital Baye Serigne Ndiaye ak ñi mu àndal. Waaye daara diwaanu Salihina, waaye jëwriñ ji Serigne Cheikh Diagne moom Serigne Saliou moom diwaan bi, nga xam ne kenn ku nekk xam na ko ci bëgg Serigne Saliou, waaye it liggéeyal Serigne Saliou ba noppi ñëw fii tuumaal boppam diwaan bi, yëkkati diwaan bi ne lenn waruma lu may Serigne Saliou li mu def ci ñun, ñu fexe ñu fas yéene ko def ci xale yi donte ka yeyoo ñu ko. Waaye bis bi nag ñi ngi ko dara jaale Serigne Bassirou Mbacké, sëtub maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye bis bi ba tey kilifa yii ñoom ñëpp bis bee leen tax a jóg te ñu ngi fi teew. Waaye ñi ngi ñëw fekk si fi Cheikh Moustapha Diagne moom Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye ñi ngi fi ba tey tamit Serigne Assane Mbacké Xelkom mi ngi teew ci bis bi. Serigne Maam Cheikh Diagne Jatara, Serigne Maam Cheikh Jatara moom Serigne Saliou, moom itam ku ko xam rawatina muritu Gambi yi, mu jonjoog ñoom liggéeyal fa Serigne Saliou lu yaatu, moom itam mi ngi nii toog, Serigne Maam Cheikh Jatara.
Serigne Saliou Diop Ndar Fall, yaakaar naa ne bis yi fiy jaar ku fi toog di borom xam-xam dégg nga ko te xam nga ne li muy wax lu mën a dem fu ne la te taalibe bu ne mën na cee jariñu. Waaye Serigne Jibril Mbeng moom it mi ngi fi, Serigne Abdoulahad Diop mi ngi fi toog, Serigne Abdoulahad Silla mi ngi fi toog. Waaye ñuy sant mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo ko tàmbali di wax ne rek ñu gën a teewluwaat bu baax ci jataay bi kuréel yi nga xam ne ñoo ciy topp ak jàngkat yi ak it kuréel bii nga xam ne mooy kuréelu Serigne Saliou Mbacké Xelkom nga xam ne dongay Xelkom yi la ñoo bàyyi sànq njàng fi njàng mu am solo, waaye di njàng fi njàng moo xam ne njàng moo xam ne njàng mu murite lay doon, amul benn dogantal waaye amul lenn caaxaan.
لم يفيدني على من لو لما يسا أمي وسباق لبكل منصرفا بسفري أجد ربي الكريم بكتب ليس تاري أنوارها وليارو أمد خير سفري الله رب العالمين سلام على العالمين بالملائكة مكمل عن روحنا وجسدي.
وأحمد حبيب بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم ولو للأمان. الحمد لله على الكتاب ما مسلم العتاب سيدنا محمد من وسورا على الذي من أولام سيدنا سفينة المقدم إن الذي دخلوا لديه بدمي محمد وزينتي وجنتي عن الآدم ولا وجنتي وآلي وصحبه أبراري الآل والمال بتكرار.
Allah Rasuli babil wujudi inay disole akhmaru.
وزول منذ الله رسول باب الوصول إلى سول أخمار رسول رسول سول مصطفى صل دوام وزي سلام وتخر خلام وبلا رسول رسول مصطفى صل دوام وزي سلام وتخر خلام وبلا رسول رسول يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة السعادة لجتلايا باب الوصول منذ يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة السعادة لجتلايا باب الوصول ما سيرجع خندي دا سندي دا دا بالله باب الوصول أمدو بل سيرجع خندي دا سندي دا سندي دا بالله.
Muy bis boo xam ne bisub sant Serigne Saliou la, waaye bis la boo xam ne première safar Serigne Touba ne weeru safar nañ ma ci sant la Yàlla, juróom-ñetti fan ci weeru safar. Waaye njariñ li tax Serigne Cheikh Diagne dajale fi mbooloo mi woote bis bi mooy wane Serigne Touba, ndax moom wane na Serigne Touba ci façon bu ne, waaye nag da cee taamu bis boo xam ne day bëgg àdduna sépp daje ci mu wane Serigne bi, ndax moom dundam ak njabootam lépp Serigne bi da ko ci la ko jëmale. Waaye bis bi da cee raw, moo waral ñu woote bis bii. Mboolem ñi jàng xasaayid nag teew nañ ci bis bi, ak ñi Serigne Touba cëral cër bu rëy ñu ne ci yoon yi di doxal teew ci bis bi. Ak nag tubaarkàlla Serigne Cheikh Diagne moom Serigne Saliou ñu baax ñi mu dëkkal ci gox bi ñëpp teew nañ. Nit nag bu xewlee mbooloo mépp bu ñu teewee xoolal ay bokkam ndax ñëw nañ, waaye kenn rek bu ma ko tuddee doy na sëkk. Way juróom mu góor mi ngi nii toog, muy Cheikh Moussa Diagne moom Serigne Aboul Baraka moom Cheikh Modou Fadal mi toog 45 ne kol dat rafle meng jibu mu dara dara fallu galas Tuubaa Njaaréem mi ngi nii toog. Kon doy na sëkk. Way juróomu jigéen mi ngi nii toog, ay rakkam a ngi nii toog, magam Njaase mi ngi nii toog. Kon tubaarkàlla loolu doy na sëkk. Beneen bi ci def nag mooy ñim dëkkal ñëpp a ngi nii toog tubaarkàlla. Kon Serigne Cheikh rafetal na ak ñim dëkkal. Ñi ngi siyaare bu baax Serigne Massamba Sarr kennal Serigne Touba mi ngi nii toog, moom Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne Serigne Cheikh Mati lay moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Khadimu Rasoul mbokkum ndem Cheikh Mamadou Moustapha moo ko joxoon ndigal ci muy jëmbat garabi Touba mi ngi nii toog, muy sëñ Massamba Sarr kennal sëñ Touba. Serigne bi jox ko cër bu rëy ci yoon wi. Sëñ Massamba noo ngi lay siyaare di la dalal jàmm. Mu ñëw def une forte délégation. Waaye Serigne Saliou Diop moom Serigne Mour Ablaye Fall Ndar mi ngi nii toog, muy nit ku baax. Tubaarkàlla mboolem ñi jàng xasaay ñu ci bari ñëw nañ. Serigne Modou Mouride Mbaye seen naa ko fi, ak sunu baay sëñ Moustapha Ndiaye, Serigne Moulay Dem seen naa ko fi. Waaye rek sëñ Xaadim li Serigne Cheikh di sàkku mooy solo bis bi ngir wane Serigne Touba. Serigne bi nag amul lu dul lii, dajale mbooloo mi waxtaanee sëñ Touba jàng xasaay, ndax sëñ Touba dane karamati xattu yët yi moo tax sëñ Muntaxa woote bu yàggul dara bis.
Ñu bëgg rek ñu résumé temps bi, na ko ñëpp def 10 minutes, na ñëpp jàng 10 minutes.
Bismillahi rahmani rahim. Yaqulu Abdul Ahmadul Xadim Mustafa lisi loo safun yadom. Yaqulu Abdullahi Ahmadul Xadim lil Mustafa lisi loo safun yadom. A'uuzu billahi mina shaytaani inna ma'i wa fi awtaani. A'uuzu bil baaqi li rabbil falaq sharri ma yakhluquhu wa ma qalaq. Bismil aziz ilahi wa rahmani al malik rahim sin asnana. Alhamdulillahi lazi ahsana ahsana man laysa yashalu muzina. Azkuru bil iqdami ma tawtasul bi lazi li jamaa. Azkuru bil iqdami ma tasawuf wa bi lazi li jamaa wa afdalu salati wa salaam ala lazi tasur wa khlam sayyidina khalilina al-habibi musamman masarmadan biba sayyidina khalilina habibi Muhammadin man sarmadan biba wa ali wa sahibi wa jilan an qadri karam man jalan wa من الله الكريم على كتاب خير ليس يريم. أرجو سة خالدة تجدد للملك من جاسدة تجود بالإدخام وبالإطلاق وبسعادة بالامتلاك. Jaaraama Seex Fallu doonay Seexi Bamba. Jaaraama Seex Fallu doonay Seexi Bamba. Jaaraama Seex Fallu doonay Seexi Bamba. Kile wutu Seex Bamba te yor yanam ba. Kile di doom ñu bokk ndey mbu soobe. Bamba di baayam seeni soqo soobe. Loo xool ci Seex Bamba xool ko ci Seex Fallu. Jël na doxin wa jël na lépp Seexi Fallilu. Liggéeyal na Seex Bamba tabax jumaa ji. Siyaare na Makka dem siyaar Madina. Loola taxoon Seex Bamba naa Seex Mbàkke bu so mbar ma siyaareel ma way wi danga fekke war ma. Moo tax ba Seex Fallilu taxawee bay armal xel ma dem ca loola Mbàkke moo ko narmal. Sëñ Mbàkke bu sa mbar ma daldi xaajoo. Naar ya wër ko mag naa arab yi ñëw leen Bamba ñëw na Makka. Te moo di Seexi Fallilu bàyyi Seex Abu Mbàkke Fallilu. Nihma Seex Fallilu Seex Fallu laaye nihmatullaahi rahmatullaahi nihma Seex Fallilu Seex Fallu laaye nihmatullaahi rahmatullaahi nihma Seex Fallilu Seex Fallu laaye nihma Seex Fallilu Seex Fallu laaye. Tey jii ma way la Alaaji Fallu laay nihma Seex Fallilu Seex Fallu laay bàyyi Seex Modou Bousso Dieng Seex Fallu laay bàyyi Soxna May Mbakke Seex Fallu laay bàyyi Seex Abdou Karim Seex Fallu loo ma sa wax am na bisi laaye siyaare nga Makka ak Madinatu laay.
Waaw, jamii'an man ta'allaqu bi ka sax bi afdali waraa la Sëriñ Tuubaa bind. Ki aju ci man ñoo saaba yaayam. Daana wax ne mu ñooy seen bàyyi, seen royukaay ci diine mooy saaba ya. Sëriñ Bàmba ko doon wax. Waaye bu ñu yëkkatiwul suñu yitte ñun aj ko foofa, taabihiina yi nga xam ne seen nu pëndu fasu saaba ya, pëndu fas ya, waxuma saaba ya de, seen pëndu fas ya seen nu ko, nga bëgg a wujjee ak ñoom, doo góorgóorlu. Te loo góorgóorlu da ngay naw sa bopp fekk demoo fenn.
Soodaaw yii yonent bi ne dañuy ñee ci wàccuwaay bi nu Yàlla defal. Ababacar bëgg cee bokk tax ñu tooke ko, dañ koo posone ngir bëgg a bokk ci soodaaw yi. Ba keroog bi ko Rasulullaay di feeñu fee ca Daaru Xudoos ci xalwatu ba, Ababacar ànd ca mbooloo moom mais ànd ak moom, ndax kun reyut bokkoo ca. Ousmane dañ koo rendi ngir mu bëgg a bokk ca ñooña. Alioune dañ ko fekk muy julli ñu jam ko ba mu sar ngir bëgg a bokk ci soodaaw yi. Waaye li waxi ak xala bokkul ak waxi gars yi histoire yi ñu nett, waaw, waxi ak xalaay wax. Bu du woon rey googu ñu leen rey, duñ ànd ak moom bi muy dikk di seetu sëñ Tuubaa, ndax soodaaw yi rek la Yàlla boole ak sëñ Tuubaa, ñoo dul faatu, ñoom dañuy ànd ak yonent bi fu mu jëm. Soodaaw yi yonent bi nee na wa yaxbitum anbiyaa wa shuhadaa yawmal xiyaam bi makanatihim minallaahi azza wa jalla. Nee na ñun murid yi ñoom dañ nuy ñee ci wàccuwaay bi nu Yàlla jox. Sëñ Saliou kat damaa mënta wax fii ci biir Cheikh Diagne ban daane te tudduma ko, moo tax ma ne Sëriñ Saliou nee na ma, tëj naa samay kayit de, nee na ñam tànn ca tànn yonent bi ànd ak ñoom ñëw jamono ñëpp ay xutbu samaan lañu. Sëñ Saliou ma ko wax. Nee na murid yëpp ay xutbu samaan lañu. Sëñ Saliou ma ko wax. Sëñ Saliou nee na ma ñooñee mu tànn ke tànn Rasulullaay gi ànd ak ñoom ñëw jamono ñëpp xutbu samaan lañu. Jëmm ju baax ju tedd jéem a ko wax. Maa ko laaj Serigne Saliou ne ko xutbaane ak sëñ Tuubaa ak sunu xutbaane ñu murid lu mu jëmee, mu ne ma dinaa la ko misaal, waaye kàllaama mënu koo jàngale, waaye dinaa la ko misaal ba nga xam ko. Serigne Saliou woo ma ne xam nga booli, ma ne ko waaw, mu ne ma xam nga mbana, ma ne ko waaw, mu ne boo jëlee mbana jël ay matt sef ci suufam di xam di togg ba mu ñor, nga jël la nga doon togg ca mbana nga def ko ciy booli, bu boobaa booli bi ak mbana bi bokk nañ lu ñu def waaye bokkuñ lu ñu daj. Sëñ Saliou Mbàkke ma ko wax. Waaye li sëñ Tuubaa daj ba def ni mu nu def, waaye sëñ jëwriñ boobu maa la ko neexale, boo léegi mbana maa la ko neexale. Dégg nga Seydi Saliou nee na waaye bokkul lu daj. Ak ñoo war a sant. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi foofu laa yem, bégle gi foofu laa ko bëgg a yemale. Waaw, bégle gi foofu. Waaw, sëñ Saliou damaa mënta wax fii te dinaa ci wax ak yeneen ñaari baat rek ngeen may ma ko. Ñaari baat rek ngeen may ma ko. Benn bi mooy Sëriñ Saliou xalifa bi Yàlla la. Sëriñ Saliou xalifa bi Yàlla la. Xalifatu Rabbul arsi bokkul ak beneen xalifa. Xalifa bi Yàlla gunóor yeeg melentaan yeeg sànqaleñ yeeg ñëpp ay dépendre ci yow. Gaynde yeeg mbaam àll yi doon làqu ci sëñ Tuubaa xam ko, ak jaan yi ak di ko muslu, ak bu mu nekk jaan juy légeelu taay, mu ne ko bu génne ne ko Ahmadu ne bëggul koy tooñ, mu daw génn kër ga daw topp àll bi. Noonu ko jaan yeeg lépp xamee. Sëñ Saliou lépp lu Yàlla bind noonu la ko xamee. Sëñ Saliou xalifatu Rabbul arsi la. Looloo ko waral mu ne irham jameel waraa baama ko bisub sëñ Abdou Xaadir ba ñetti yoon. Jameel waraa ku dul xalifa bi Yàlla sañoo leen a ñaane, Iblis sax ci biir jameel waraa la bokk. Réew mi xam-xam dafee bariwut, te billaay lii may wax nii lu nu war di wax la ñëpp di ko dégg, ndax xam-xam yi bariwut, yombut. Ku dul xalifa bi Yàlla sëñ te wax mbindeef yëpp, Yàlla ñaanal ñëpp, Yàlla addoon ilaahi li si aman mawaahibu li jumla xalq. Loolu ku dul xalifa bi Yàlla sañoo ko, dool li mbindeef yëpp, saytaane yeeg ñëpp nga dolli ak saytaane, dolli jinne yi ak may, dolli melentaan yeeg sànqaleñ yi. Oh.
Ñun lan joxoon daaray 15 ñu di ko tabax, ñu tabax fa ci xilaafa sëñ Mor Habib, ñu tabax fa 33 néeg. Min demee ba yegg ci couverture daara ji, miir bi wër a wër daara ji, waxtu tàkkusaan la fa Sëriñ Saalihu ñëw, dikk fekk nu fa jëlub këriñu boppam rëdd nii, daa dem ni lii fii ba fii na ngeen ma ko teggil. Ñu teggi ba yegg foofu, bi ñu ko teggee Sëñ Saaliw wa dox ak boppam ba mu des benn muul, Sëñ Saaliw wa doxal boppam ba ci muul boobu mu yëkkati ko teg ci suuf, dugal ci biir loxoom, génn ñetti gunóor, daan ne sallahu seen yuuxu yee tax ma ñëw. Keroog kenn nit li ko sa morom. Kon li mu wax ne xalifatullahi fil ardi la, loolu lu wére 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 wér la ci dëggale ko waxee sëriñ ji bi. Bu dee Sëriñ Touba mi nga xam ne moom la doon waxtaane digganteem ak góor Yàlla yi, li lay waral ne kenn mënu ci ne Sëriñ Touba Sëriñ Moussa Ka moo ne yaa di Malik di saabihu ta di anbal mbooleem luy xëw si yaa di dee sultaanu. Kon mbooleem xawsu yi ci biir Sëriñ Tuubaa lanu bokk. Bu nu ñëw bu Sëriñ Tuubaa ñëwuloon xawsu yooyu yëpp kenn du ñëw, ndax askuruhu wa qaadil abdala la wax. Kon te sëriñ bi faggu teefug Yàlla la gu war a wàcc ci kaw suuf, ndax Yàlla moo Alxuraan moo nu waxoon ne saraaxa lakum mina diin maa wasa bihi nu'an wala sina aw xëy na wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diin. Ama saraaxa bi Yàlla di wax ne la ma joxe woon su matut danaa jugal sama bopp man liggéeyal ko sama bopp, ama saraaxa lay ñëw àdduna. Booba Sëriñ Tuubaa gënegul jamono. La lay waral ne Sëriñ Tuubaa mber la, ama saraaxa du góor du jigéen du mag du ndaw du walliw du xutbu du yonent. Mennum Sëriñ Tuubaa képp rek dong moo ñëw jamono. Sëriñ Tuubaa ku mag la fekk waaye fekk fi ku maaseel. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu mbindam mi borom arasmaas. Kon Sëriñ Tuubaa Yàlla ko njëkk ber. Bi mu dikkee ba foofu taxaw, Yàlla moo xamal nit ñi ne leen ne kii ma leen di wax na ngeen dem, ndax yor Rasulullaay li muy baax baax Yàlla ba mu ne atti waaxitu rasul bi mu dikkee dëggal lu ko ci jëmi boppam. Waaye Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee dafa ne amara ni rabbi bi an usarriha wane nii maf sawul ma malan fa man araadal xayri fii kil tey ndari fal yarus bii. Yàlla nee na ngeen topp ma. Sëriñ Tuubaa rek ko ma sa wax. Jariñ bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa la ko war a jël jariñ ko àdduna ak lislaam, bu ci Sëriñ Tuubaa wàccul woon li Yàlla bëgg du am, li yonent bi bëgg du am. Sëriñ Tuubaa mberum suñu borom la, ndax Yàlla moo jël ci coobare yi boppam wax ne Yàlla moom moo jël daal ne rasulullahi yaay ngir gi mu ne maakan rasul abadir mi jële ko rekki rasulullah. Waaye ci loolu ci la jaayantee wàcce jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, muy lu nëbb loo xam ne kenn du ko xam. Sëriñ bi jam ko jéqiyaaf yées ko te moom place foo ko teg mu fees ko.
Ataaya ak ngelaw moo joxe furitu ataaya, waaye boo njonjantee kaas bi la lay jariñ ci ataaya ji la nekk, waaye furit bi lay tox te furit a gën a rafet ataaya. Ñun ay furit lañu, sëñ bi mooy ki am lii. Sëñ bi ci ñun bu toxoo aw xott fay des. Jël leen jëmm ji ñëwaajal ko yët ko boromam, borom bi mu ko soxlaa jël si na ko. Waaye rafetal ak war may doomu aadama moo tax ñu naan nañ leen ko defar jibbal ko boromam, waaye borom bi mu ko soxlaa jël si na ko. Gaaw leen denc bala moo yàqu lay tudd. Kon loolu boolewuñu, moom la sëñ bi doon jàngale. Sëñ Jibli dafa jàngale lu xóot, maanaam relation bi nga xam te ne moom moo lié murit yi, meen sosu ko, du ay mbir yoo xam te ne ñuy bëgg a jàppante jàppante, déedéet. Sëñ bee nu boole booleeg sëñ bi nag, sëñ bi du toqi te ñun dañuy toqi. Sëñ bi lu mu jàpp loolu yàqu weesu na ci. Yi ñuy séddoo nag ñun la, waaye lay sëñ bi ci ñun loolu jàppante ak bàyyante xewu fa. Sëñ bi noo ngi bég bu baax. Sëñ Saliou li nga def rafet na. Sëñ Mamour, sëñ Alaaji mbégte am na. Waaw, lii nu fi dajale Sëriñ Touba la. Maanaam pas-pas boobu moo nu boole ak waa xidmatu maam Cheikh Ibra ba tax liggéey bi ñu naal ko ak mbokki taalibe yi fi nekk. Ñu bëgg waa jamono déggaat Sëriñ Touba, ndax fi ñu toll nii sëriñ bi maanaam nit ñi da ngay xool sax nit bu toogee tuuti saytu xool ni barki démb nu mu deret la woon, mu dox ab diggante bu gàtt cër yi di ñëw, mu doon mbuus mu def ay nefere kum mën a doon. Gis nga ay nefere bu nekkul ci biir nit dañ naan yóbbu leen ñu sampal koy biteel ndax daa loof ndax lekkut. Kon nefere yee ñu téye. Kon nit du dara, lu relatif la. Lii ñuy weccante du dara. Diw mooy diw bi mu doonee diw après du diw. Xoolal mbirum Yàlla ma tax nga sëñ Touba boole loon sëñ Jibi doon ko jàngale. Sëñ Jibi Yàlla na sëriñ bi yokk say fan, dolli la ak wér, dolli la ak kàttan. Pas-pas bii moo nu boole te lii luy wéy la ndax lu neex Sëriñ Touba la. Ñun damay wax en connaissance de cause, maanaam amul kenn kuy tere lii ñu jeexal ci sunu dund, du mag du ndaw, ndax lii la Serigne Touba bëgg. Serigne Touba lii la woote woon yoonu murid. Isil muridu laa yuridu abada rahmaanu xay sox sada.
جاورت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وساسة الليل جاورت بالفرقان ربي المعين. ملكت نفسي وسخصة لهين. أغص من دنيا وساد للجنان. وانخاد لي أواولي صفى الجنان. ولاني الأبرار في الأخرايا. وانخاد لي بلانتي الخرايا. رافخني إلى الجنان جيم. ولي سواي سخسيا رجيم. ترسي عن الله والفجار. كون البديع الحال بين جاري. أكرمني البديع بالكتاب. وسانني عن جالب العتاب. لم ينوني إلى دخول الجنة. خير البسارات اللي منا. لم ينني سجر ولا وعيد وأمري إلى الجنان عيد.
يسر للخدير ما تسرى على سواي والقدال فسرا. كرمني الكريم والمكرم وخادني بذكر المكرم. واجاني جمال باغ الناس وانقاد لي بقاء مع المنافي. نسعى للبركة المقتدرة ولجنابي ليس ينو كدرو. ألهمتني وفقتني للخير، عزمتني من الورى والضير. أوسخني السكر على النغماء يا مخلد السماء والنماء، بأن تصلي صلاة عني على النبي المنتقى بالمني.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye di leen wax ne benn panu safar bi nga xam ne moom la mbokki taalibe yi di màggal fii ci Touba Yëmbal ASECNA, Serigne Cheikh Diagne jiite daara ji nga xam ne mooy diwaanu Salihina, ànd kook mbooleem mbokki taalibe yi ak waa xidmatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag xam ngeen ne bis bi ñoo ngi nii di waaj a ñaan. Kon mboolem lu ñu fi jàng ci alxuraan ak xasida yàlla na ko suñu borom nangu. Kon ñu jox soxna maam bu sa jong ni nga xam ne noonu la gisee bis bi ak ni mu taw feexee ak bis bi lan la ci jàngate. Soxna maam bu sa ñoo ngi lay ziare.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar. Ah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi, gërëm Xaadimu Rasuul, di ñaanal sëñ Abo Baraka yàlla na fi yàgg te wér. Noonu lañ ko ñaanale Seex Moustapha itam, yàlla nañ ko Yàlla yàggal te wér. Ah, di sant mbokki taaliba yëpp nag, di sant dëkkandoo yi, di ñaan Yàlla bis bi yàlla nañ ko yàgg a taxaw ci ngërëmul Xaadimu Rasuul, te lépp luñ fi def yàlla na ànd ak tawfeex ci barke Xaadimu Rasuul. Ah, ñu ngi sant Yàlla nag, di julli ci yonente bi, di ñaan Yàlla Yàlla dolli ñu jàmm, di ko ñaanal mbokki taaliba yi ak dëkkandoo yi. Ndax bis bi moom wax dëgg Yàlla, Cheikh Diagne mu Sëriñ Saaliw moom ba muy tut tànk ba léegi daf ko yàgg bëgg, mu benn fanu safar. Ndax bu ma ko jàppee daanaka ren jii ci la 17 at. Bi mu koy def booba mu ngi jàng métier, da daan ñëw kër ga Bu bis bi jotee rek mu daal di ñëw daal di ne ma yaay may ma café. Ma ne ko looy doyee café? Mun ma baraada café. Ma ne ko baraada café loo koy doyee? Mun ma benn fanu safar bi tey la. Ba ci yàgg mu koy def marmet, ba ci yàgg mu di ko def lu xaw a takku, di ko def sa buntu atelier, di jënd saako mburu di fa teg, ku romb rek mu xelil la, ku romb mu xelil la ba ngoon jot. Ba Yàlla def ba mu ko jëkkee def togg ci añ lu mat 15 kilo ñu togg ko, mu jënd juróomi ginaar ñu togg ko, ba weer wa dellu see mu def lu mat 20 ginaar ba 30. Ba fi mu ne tubaarkàlla macha allah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla na yokku, ndax dem nañ ba rey ay nag di defar ay ginaar, tubaarkàlla macha allah. Lépp nag ñu ko ànd ak suñu dëkkandoo yu baax yi ak mbokki taalibe yi. Kon boog dañuy ñaan Yàlla rek bis bi Yàlla na ko yàgg a man, te lépp loo xamante ne def na ko rek Yàlla na tombee ngërëmul Xaadimu Rasuul, mu yàgg koo bokk ak mbokki taalibe yi yëpp, rawatina waa kër Sëñ Saliou. Ñun daal képp koo xamante teew nga fi rek ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla bu weer wi dellusee Yàlla nañ ko bokk àndaat ñun ñu fi teew ñëpp, kenn bañ a manqué. Yàlla yokk seeni xéewal, barkeel liggéey bi ñuy defal Xaadimu Rasuul, te Yàlla buñ ci gis suñu bopp, te lépp lu ñu def nag Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, rawatina mbokki jigéen ñi, taalibe yi, tut tànk yi, ku ci mel ni soxna Aram Bichi ànd ak xale yi ñoom awa ak ñoom ñëpp, soxna Ndey Caam ak waa daayira bu soppee sëñ Fàll yëpp ànd ak ñun ci liggéey bi. Nga xam ne ñoom bu ñu ñëwee rek dañ naan ñu yaay toog leen na leen, lépp loo xamante ni moo fiy liggéey ñoo koy taxaw, ñooy dem marché, ñooy laabal kër gi, lépp loo xamante ni am na fi ñooy taxaw, ñooy bale, ñooy raxas, ñooy def lépp. Defatuñu dara ci kër sëñ Tuubaa gi ndax ñoom. Kon boog ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla wéral leen, Yàlla dëgëral seen taxawaay, def may leen boroom kër yu baax ci barke Xaadim Rasul, ñu yàgg leen a gunge ba mu yàgg yàgg. Yéen itam ñu ngi leen di ñaanal seen télé bi Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Xaadim Rasul, ba mu doon ay télé télé télé, te lépp mànd ak tawféex ci barke Xaadim Rasul. Di ñaan Yàlla bis bi nga xamante ni dëgmal nañ ko muy màggalu Xaadim Rasul gi, Yàlla na Yàlla defal ñu fekkee ko bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla yombalal ñu xéewal yu ñu demee ci Xaadim Rasul, dem si jàmm te ñëw si jàmm, te lépp ànd ak ngërëmu sëriñ bi.
Kàlla waaw, ba tax na sëriñ Cheikh mi liggéey bi muy liggéey dañ ndaw ñi dañ ci ndaw ñi liggéey, maanaam sëriñ bi moo koy ba ci ndaw ñi, moo war a def ci ñoom. Def googu nag dañ ci war a jàpp. Waaw, dañ ci war a jàpp bu baax a baax. Kon buñ ko xajamal, nañ ci jàpp. Waaw, nañ ci teg loxo pousse ko mu dem. Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu yokkute ñëpp, mooy suñu njariñ. Moom nag day man may moom. Waaw, te man nag minal xadimi ilal xadimi, man aw moom xëy aw moom ngont, sama lépp Sëriñ Saliou. Ndax bokk naa ci dongo yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla li may néew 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 daraja, di néew néew kattan, di néew néew xam-xam, sëriñ bi nag may na ma ci boppam may wax ak moom may tontu, may na ma ci boppam yaram moo wey ma di ko bës. Moo tax wax ji muy wax mu di ko wax naan lu mu teg loxo mu sedd du ci man, déedéet. Loolu sëriñ bee, loolu Sëriñ Saliou la. Waaw, loolu Sëriñ Saliou la. Waaw, man damay wax ne bu dee ab sëriñ laa boo xam ne li ñuy woowee sëriñu tariyaax, nga xam ne da ngay seet, parce que seet mën ngay seet, waaye seet nga wax seet mën nga gis, mën nga ñàkk a gis. Ñun waa Kër Sëriñ Saliou doxuñ ci yooyu, nekkuñ foofu. Ñun sëriñ bi moo ñuy wan li ñu war a def, diñu joxoñ baaraam fi ñu war a jaar, di ñu wax la li ñu war a wax. Kon nag foofu la ñu nekk, doxuñ ci yi xew léegi, nekkuñu foofu. Noo ngi nuyu baax ki ñu wax Sëriñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne dafa nekk ci gox bi te nekk koo xam ne sëriñ bi moo ko fi bàyyi, ñu bokk na moom nekk ci daara ja. Ci jamono yooyu nag Yàlla dafa dogal ñu fare ko ak mag, maanaam daanaka xam nañoo maanaam parce que tey rek noo ko koy nettali, maanaam ko salaaw de yow de mën naa le ma la yar kàddu boobu sax maa ngi ciy jégalu, waaye itam noonu la demee. Waaw, ma wax dëgg yàqul dara. Kon nag sëñ Cheikh, liggéey bi nga liggéey Sëriñ Saliou, damaa bëgg nga takk sa fit wi, damaa bëgg nga takk sa fit wi.
Nan sama fit daa jeex, amatuma lu may takk
Waaw. Waaw, damaa bëgg
Na sa xol sedd.
Damaa bëgg nga dem.
Barke Serigne Saliou.
Waaw, damaa bëgg nga dem.
Waaw.
Man Gàmbi laay bàyyi, man ñëw fii. Maa ngi Touba Yëmbal.
Damay soobu ci liggéey bi.
Barki Sëriñ Saliou.
Waaw, damay soobu ci liggéey bi. Waaw, man la ak yow bàjj na barke Sëriñ Saliou.
Loo fi gis mu taxaw moo ko bàyyi noone. Sëriñ bi moom lu mu neex Yàlla jàpp loole. Loo fi gis mu taxaw moo ko bàyyi noone. Sëriñ bi moom lu mu neex Yàlla jàpp loole. Seex Saala jërëgëm ay mbiram dafay leer. Àdduna ak alaxira mu far la ngay buur. Seex Saala jërëgëm ay mbiram dafay leer. Àdduna ak alaxira mu far la ngay buur. Loo fi gis mu taxaw moo ko bàyyi noone. Sëriñ bi moom lu mu neex Yàlla jàpp loole. Sëriñ Saal ku ko soppu de dem ji naana. Seexam yi ku ko soppi de dem ji naana. Sëriñ Saal ku ko soppu de dem ji naana. Seexam yi ku ko soppi de dem ji naana. Sëriñ Saal ku ko soppu de dem ji naana. Seexam yi ku ko soppi de dem ji naana. Ñépp a xam Buur Siin moom Kumba Nduufeen Juuf. Moo ko seere wax ne Bamba moo fi gën fuuf. Kee ma gis te Mbàkke moom amul jot a xeex. Sëriñ bu sës sa Yàlla la taxol ba daa jeex. Lii ngeen di wax jaayante naa ko ak yéen. Benn jaam bu gis lile du may ki moom siin. Nguur gu rëy gi ma yor maa ko jënde wax ji. Sëriñ Tuba jaral na ma melul ni yéen ñi. Nguur gu rëy gi ma yor maa ko jënde wax ji. Sëriñ Tuba jaral na ma melul ni yéen ñi. Dal di dem ca sëñ ba naan ko lii ma wax fee. Ngir sa jëmm ji dara taxul lu dul lii. Alag yomal xiyaame bu ñépp teewe. Nang ma bàyyi xel ma doon sa jaam sa boobe. Alak yomal xiyaame bu ñépp teewe. Nang ñu bàyyi xel ñu doon sa jaam sa boobe. Alak yomal xiyaame bu ñépp teewe. Nang ñu bàyyi xel ñu doon sa jaam sa boobe. Moo tax ñun murit na nu santaat xam ne Tuuba képp kuy texe fa ngay texe su booba. Ñun murit na nu santaat xam ne Tuuba képp kuy texe fa ngay texe su booba.
Bur Yàlla mi moo defar Sëriñ Saaliw Buso, ku bëgg saw naqar jeex, li Yàlla def dalay neex. Bur Yàlla mi moo defar Sëriñ Saaliw, jaasi tokal jafakun la Yàlla daas ba mu ñëw, mu jox yonen bi, mu jox Sëriñ Saaliw Buso jàmbaar ji. Yonen ba dellu fa baat jaaseem ja daas ba mu ñëw, mu jox ko Bamba, mu jox Sëriñ Saaliw jàmbaar ji. Di la way danoo neex, di la sikar danoo neex, bu sobaali Yàlla nan la neex yow Sëriñ Saaliw. Di la way danoo neex, di la sikar danoo neex, bu sobaali Yàlla nan la neex yow Sëriñ Saaliw.
وساقا وقررا في قائد المجاهدين علي يصيب حاضيما بحق صمد وبحق الله زدني تمسكا وصاء والمدى الخاسم ثم خارجة زدني خبر متبانا وبأبي بكر وعبد الله صدري فضلا ما لحوتنا وبي سليمان خلي الكيد العين وكيد خيره وكل يا محل من خديجتي ومن عمل في العلم والأدب ربي والأمل من عائشة ثم ما يترني في الدين وسمام من عصته البين أبد وبينما جلس ونكد ومن سلب سيد ما سمر مني وما بطنا وجميع أسر بمالك وسافي ومبي أنيفة وأحمد للسجم. بجاي جبريل بجاي جبريل بجاي جبريل استجب سؤالي.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen wax ne bisu safar bi nga xam ne mooy benn fanu safar fii ci Touba Asecna, Touba Yëmbal, Serigne Cheikh Diagne ànd koog waa daara Xidmatu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ànd koog dundal bis bi. Serigne Cheikh Diagne moom Serigne Saliou Mbacké, Serigne Cheikh Diagne borom diwaanu Salihina, Serigne Cheikh Diagne ndongal Serigne Saliou, Serigne Cheikh Diagne mi nga xam ne dongo yi li muy def ci ñoom moo li gën a Serigne Saliou. Kon Serigne Cheikh la ñuy jox kàddu gi, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina Muhammadin rasulillahi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amaat mbégte bu baax ci taxawaay bi, di ñaanal télé bi nga xam te ni moom la Yàlla dogal ñu taxawu bis bi ba àgg ci kàddu yu mujj yi, muy Kuréel Vision. Di ñaan kuréel bi sunu borom nangu seenub liggéey te def ci barke te sàmm leen biir ak biti. Ñoo ngi amaat mbégte bu baax nag ci taxawaay bi ak pas-pas bi nu àndi liggéey bi ak waa Xidmatu Maam Cheikh Ibra, ndax mbooloo mooy doole. Ànd gi ñu ko ànd rafet gi mu rafet moo tax wax dëgg Yàlla sunu borom def ci ak jàppandal bi lii am. Ñoo ngi nuyu nag waa koñ bi, di leen seeral ni gis nañ seen taxawaay, di ci jiital nag sunu waajur yi nga xam te ni ñoom ku leen xam xam leen ci liggéeyal Serigne Touba. Di ci jiital nag Cheikh Moustapha Diagne mi nga xam te ni wax dëgg Yàlla lii lépp moo ci def ak jàppandal, te bu ci tegoon tànkam fii ñu egsi duñ fa agsi. Di beral nuyoo nag ak ziyaare Serigne Bassirou Mbacké, du ma ko noppee di wax, maa ngi koy beral nuyoo ak ziyaare, ndax bi ñu xëyee taxaw na dongo yi ànd ak waa kër Sëñ Touba gi, ñoom sëñ si leex alquran ak ñoom ñëpp taxawu kaamil yi ba ñu am juróomi kaamil jàngal ko sëriñ bi ak xasida yi ci topp. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di bég, di ñaan ñu fekk kaat yu bari te lépp ànd ak ngërëmal sunu borom, barkeb Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diagne moom Serigne Saliou, moom mi nga xam ne ñëw lëkkandoog ndaw li nekk, ndaw yi nekk Yëmbal, Touba Yëmbal, waaye fas yéene def ci ñoom li Serigne Saliou daan def ci ndaw ñi. Waaye nee na li Serigne Saliou def ci ñun ñii dinaa fexe ba bu ma ko mënut it danaa ko jéem def ko ci ndaw ñi. Serigne Cheikh Diagne borom diwaanu Salihina, ah Yàlla nga fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Waaye di ñaanal Cheikh bi nag, Cheikh Moustapha Diagne moom Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, ñoo ngi koy ñaanal, di ñaanal sa maam Cheikh Jatara mii mu baax moom Serigne Saliou nga xam ne jóge ba Gàmbi liggéey bi tax koo ñëw. Kon ñoo ngi lay ñaanal baax sëñ maam Cheikh, waaye di ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ñooy doomi soxna yi fi ñëw ak mbooleem dongay sëñ Saliou yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bii nga xam ne mooy benn panu safar ten koy màggal fii ci Touba Asecna. Léegi lan ñu wax ni sëñ Cheikh ba muy màggal bis bii booba tuuti la, boobu tollagul ci am. Kon xam ngeen ne loolu yàgg na te lu yàgg dëgg la. Kon nag loolu mooy benn panu safar bi nga xam ne moom leen jëleen si woon fii ci Touba Asecna, barke borom Touba.